Xam naa li indi Ousmane Sonko mu ne premier ministre rek ngay bëgg a dégg, moom ngay bañ a dégg dong, te moom ngay doon, doo mas a doon président. Di wax ne lii président Diomaye yor, su ko Ousmane Sonko bëggoon, soxla woon ba mu jaral ko mu gis boppam rek, mën na cee bañ a jot, waaye Diomaye du ci jot. Ndax lu mel nii Khalifa Sall jaar na fi te amul générosité wala intelligence joxoñ keneen, xam ne projet la, parce que projet boo xam ne yaa jiitu ci kanam, yaa moom nag bi, maanaam yaay séddale, doy na sëkk ab cër. Loolu la Ousmane doxal ba tax mu mën ko jox président Diomaye mi ngeen doon xas di toog sa xarit la toog naan bu taxawee Poutine wala bu taxawee nangam nangam, ñu naan la Diomaye sa président ak nam ko waxee. Tey ma nga dem Gabon démb, daa mel ni Gabonais yi sax dañ koo faroon bëgg a nangu ci ñun. Loolu nag kuñ koy sante ku dut Ousmane, te wax na leen ne Diomaye mooy président bi gën ci président yi. Kon yow bu fekkee ne dangaa gisoon ne Ousmane dafa obsédé rek ci jiite, ku meloon noonu du am lii, maanaam mënut a am point ñëw nekk président de la République, contrairement ak li ngeen di wax. Léegi nag ñu dellu kenn ku nekk téye fa nga téewoon ba sàppoor ñëw. Bu fekkee ne dañ doon constaté ñu ne Aïssatou Diop Fall il y a 2 ans lan ngeen doon wax ex Pastef, tey Pastef est là. Yow ci boppam dafa am loo xam ne moom nga waxoon jamono yële, dama ko bëgg a boole doog a ñëwaat ñu xam ndax Aïssatou biy wax yow yaa ngi zembare li ngay wax, yaa ngi koy waxe ak mbégte, wala danga koo wax ci xol bu jeex, wala danga koo wax ci ñàkk pexe, wala comme li nga wax léegi. Dama bëgg bu déglu ñu déglu état d'esprit maanaam Aïssatou Diop Fall bi ñuy doog a toog. Xam nga yéen da ngeen di yebbiku, moo tax faaw ñu di leen dellu démb, ndax démb du këru dëkkuwaay waaye këru delluwaay la. Ñu dellu démb ba xam lan moo xew ci démb.
Fi mu toll nii ba léegi sama salaire fay gu ma ko duur. Waaw. Maa ngi nii dëgg dëgg su ma jógee, gis nga ko gis sama yére bu sonn bi ma sol, xam ne su ma jógee fii maa ngi te malheureusement Duudu ñii ñëw nii bokkuñu ñi ñu tàmm, nga xam ne léegi sama nga toog fii.
Lu ngeen tàmm.
Jël sa téléphone dof dof mel ni kuy woo kenn, fekk da nga ko xaw bippe waale tuuti coupé. Kooku woo la. Nga dee deelu ne ko man de maa ngi nii, il faut pas ça dépend, j'ai un petit chèque là-bas ñëwagul. Man de maa ngi jooy Moustapha Ba léeg-léeg nga jékki-jékki toog sama grand bu defee benn affaire nga jékki-jékki man xam nga nag man yëfu nandite laay def man. Man xam nga man lu civilisé laay def.
Ndeysaan.
Damay jékki-jékki ni toog jékki-jékki gis grand Moustapha Ba, xam nga bëgg ay chiffres. Ñu wane ko fenn mu génn ay chiffres yu ngande. Wax ay chiffres yi kii ni ngi naan si chiffres yooyu, man xam nga ay affaire chiffres xaw ma ci dara. Waxe ba pare ma ne xale yi si saa si laay woo benn xale bi ne ko capturé ma loolu Moustapha Ba def.
Daggal ma ko, waaw.
Capturé ma ko nga yónnee ma ko. Mu capturé yónnee ma ko, dugal ma ko fii, ma jël ko transféré ko ndànk Moustapha Ba dugal ki mooy kii boobu
Émoticône
si kii émoticône xaw ma. Emoji xaw ma affaire yooyu noonu. Nga xam ne ba bi tàkk nii ma ne ko yaa mën.
Maanaam jay ko.
Yaa ëpp doole.
Jay ko.
Yónnee ko ko xoolal mu xàq tay yuuxu.
Ree daal di jaye, loolu mooy jayeeku.
Mais nag loo bëgg a wax fii? Ma ne ko mais dama bëgg a wax ne yaa mën, yaa ëpp doole.
Loolu mooy jayeeku. Bu ko defee Moustapha jayeeku.
Ministre des finances suñ koy jëlee tey.
Ndeysaan.
Nim réew xoolal bu ñu ma.
6 milliards rek la.
Gis nga li ma xool Ma la mu wax fee waxaat ma ko.
Dette cachée.
Maanaam non, dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Effectivement dëgg la.
Di ko jay.
Ba pare rek mu ko xool ne ko waa grand.
Daal di wokkaale ndong gi.
Laxaat saa xam nga laxaat saa laax def ba mu bañ ma. Mu ne ma ah lu xew?
Ma ngay jaxase.
Xam nga laxaat saa amoon naa benn affaire foofu.
Ma ngay saytaane, ma ngay jaxase.
Ak mu téye ko nii comme ça, xam naa sama kanam gi, xam nga damaa rëy laam, damay wax nii rek. Xam naa mu mere ma eenal ma.
Ndeysaan.
Laa ko def.
Ma ngay jay.
Ma non, qu'est-ce que tu racontes? Ma ne ko loolu la ma def. Ma ne ko maa ngi nii, man nga xam ne yoruma dara.
Daal koy woo dal ci kaw.
TFM gee ma ne ñu ngi may waaj a dàq. Salaire ba sa jógutu. Maa ngi nii toog te man xam nga damaa rëy, man maa taxaw fenn fëgg benn buntu ñu may xale Pastef yu réew yi dama vidéo, dama photo, dama dama kookali.
Ay, bu dul woon ak waa Pastef.
Ma ne ko maa ngi nii si Une pauvre femme sans défense.
Fu ñuy jëm?
Mu ne ma noo xaaral.
Yaa yëf say saane.
Ma coupé naa, xam nga civilisé naa.
Civilisé nga kay. Jay nga ko ba mu jayee.
Laxaat Sarr ci boppam moo may woo.
Marionnette bi Laxaat Sarr.
Ma xoggalu ko nag nii taxaw na ko oui, oui, ah allo madame Niang, ça va? Ma ne ko oui, ça va bien monsieur Sarr. Xamul damaa ko seytaane noonu ruube ci suuf.
Lii moo daal kii Mame Boye Diao.
Ma ne ma waaw, oui, mais quelque chose là.
sont des marrons yu Ñàkk jom.
Ma ne laa yor naa fa ay mbir. Yor naa fa ay mbir. Mais heureusement ba sama grand baa ngi fi, mu ne ma si vous pouvez passer là.
Xoolal ak a yomb lii lii. Dagg rek yónnee la, jay la nga jayeexu, jël alalu réew mi jox ko.
Man moom sama problème mooy yow sax xam nga ni yow moom boo xamoo fa kenn sama mën nga lijjanti xam fa kenn, waaye man fan laay dem man ci waa Pastef yi?
Pastef.
Ah man.
Pas de buruxlu.
Sama xarit dafaa ñeme wax ah.
Man sama xarit mooy premier ministre. Moo téye gouvernement bi.
Ah, sama xarit bi ñeme wax sama xarit.
Ousmane Sonko mu sell bi moo téye gouvernement bi.
Léegi.
Ñoom dëgg la duur nag, sincèrement duur ku wax li wax lee, mais mu sell bi, mais bu demee ba biisu woon teg Macky Sall wartu biisu woon teg man ñoom dëgg.
Mbokk yi, lii daf ñuy wan réew mi ñu yoroon maanaam dafa am lu Aïssata Tall Sall, Aïssata Diop Fall wax, mu am jàngat yu bari yiñ ci war a jàngat. Mooy nun nañu bokk ànd sant Yàlla, ndax Sénégal day ñàkkut alal ju ko war a mën a développer. Suñ borom def na ko fi ba mu bari, plus de 35 ressources naturelles, maanaam 36. Xorom ci la bokk, bu leen koy fàtte. Xorom am lépp. Dëkk bu ndaw li ñu ñun matuñ sax 200 kilomètres carrés. Mali tey boo demee daanaka li mu yor ci suuf maanaam mën naa nekk fukki Sénégal. Suñ borom may ñu ay tarixa yoo xam ne te ay suuf yu wàll wu nekk ay chrétien ne fi, waaye lu coow li bari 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 ci waxtaan rek lay mujj. Yàlla may ñu culture cousinage à la plaisanterie, kalante doomu nijaay ak doomu bàjj, muy Afrique yëpp. Waaye ni ko Sénégal di defee kenn réussir wu ko ni ko Sénégal di defee. Dëkk boobu am jàmm, am ñaata kilomètre de côte dul jeex, amul naaj, mën a bay bale, mën a bay ceeb, waaye ñu di ñu appauvrir. Lii nag di wane kii mu wane yu mel nii, ku ko amatul da ngay am problème. Moo tax Ousmane mi ngay wax li ngeen jàppe pouvoir ak moom li Ousmane Sonko yore mooy pouvoir, yor légitimité, téye ko solo. Loo nekk nekk président te nit ñi bëgguñ la, safewut. Loolu muy lu am solo, nga mën a joxoñ nit, ay nit maire ñu falu, joxoñ ay député ñu falu, nga joxoñ président mu falu. Lii ku ko Yàlla jox lan moo la dese? Yàlla may na la may yu rëy, ànd ko sant Yàlla tey ñaan yokkuteem. Waaye nag Baye Thione Seck neewoon na Yàlla dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Kii moo man affaire su lay may amul frontière, su lay nattu amul barrière, bu lay mbugal du marche arrière. Waaye Yàlla jooju mu wax ne dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Say gàllankoor Ousmane wala gàllankoori projet bi mooy ay Aïssatou Diop Fall, ay Aliou Sow, ay Soya Diagne mii toog ak ñoom Doudou Coulibaly, waaye mooy ñi nga fi dégg ñëpp, ay Badara Gadiaga, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ay gàllankoor lañ, mooy li ñuy wax obstacle. Soo nekkee ci biir nag, gis ngeen nii làmminu daaru comporté woo démb ak yaay Fatima, gàllankoor yi buy ñëw noonu nga koy jékkee, ay obstacle lañ. Waaye bi ñu Yàlla mayee ba mu lóor, gàllaale ci gàllankoor, mayaale nañu ay anticorps. Voilà, làmmiñu daaru c'est un anticorps. Ousmane rek anticorps la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax attitude bii làmmiñu daaru yore, damay bëgg ku mel ni Aliou Sall, ministre télécommunication, Adoptel attitude boobu. Ça ne sert à rien di tëj ay média, parce que média yi àgg nañ foo xam ne mënatoo leen a tëj. Dama lay jox benn exemple rek. Aïssatou Diop Fall mii tey lii muy def, nekk ko fii dajale ñetti càmmiñam, ñeentam yu ñàkk fayda yuy toog di ko wax, muy wax di sànnee ko. Xam nga man aw ma problème, man damay dem Public SN yenn saa yi def xaw leen a bàcc bàccal. Su ma nammee, xam nga yenn saa yi sama yaram day xasan, su ma nammee xeex dëgg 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 dëgg, damay ndaag daf may woo wala ma gis astatem comme ni mu def noonu rek, daal de ko sama jigéen nangam nangam, moom moo yor kër gi. Ma ne ko yéen nag lu tax du yéen invité waa Pastef, yéen nii rek nangam nangam. Bu ko defee mu daal may woo, indil ma ñetti kuluna wala ñaar, ma jàpp leen dóor ba ñu xool benn bërëb, ma ñëwaat toogaat. Loolu bàyyi loolu, loolu mooy marmet bi, da nga koy def ay gàllankoor. Yàlla may ñu ay anticorps, maanaam adopteel technique anticorps bi di làmmeñu daaru ñoom def diw. Média yi jarul tëj, waaye jar na. Am na kenn ku nekk am nga ay liggéeykat yooyu liggéeyloo, te bari na ci ñoo xam ne wàccoowuñu ak seen liggéeykat. Ku ci nekk na ministère bi di def yenn saa yi wala inspection du travail wala yenn saa yi dem ci média yi, kër yi, xool ñi ñuy exploité, cadreur yi nga xam ne ñooy def liggéey bi ci ëpp solo, techniciens yi, xool ndax seeni condition baax na. Su baaxut ñu taxaw ci, koo ko def defaat ko defaat ko. Média su la nit ñi dul seetaan. Beneen bi mooy koo jéem a tëj wala nangam nangam, bari na ñoo xam ne 54% lañ am, am na 30% xaj na ci Sénégal boo xam ne bi xamut léegi nii sax day gën a wàññeeku, mais mën naa am 20% boo xam ne bëgguñu ñooñu. Buñ demee képp mu jaral leen ñu dem di leen seetaan, liñ leen di wax sax mën na leen a bañ a saf, mais dañ leen di seetaan. Xoolal Ibra Souleymane Jules Diop bi muy nekk Canada, bëri na ñoo xam ne fii tey dañ ko daan topp di ko seetaan, xam nañ ne saaga dong la doon def, li muy wax amul njariñ, mais li ñuy wax mooy langu noonu du tuut, ku la mer ca lay, ku mer ca lay dem. Tey même boo tëjoon Aïssatou Diop Fall tey mu nekk ci biir këram, fii ma toog nii di def enregistrement, maa ngi nii di ko def, su ma paree mu nekk 35 minutes wala nangam nangam, fii laay toog dugg Telegram léegi yónnee ko ki ma koy yónnee, mu dem Jàllale TV wala mu jëm Galsen Célébrité wala Tendance wala média bu nekk. Dañ koy fi ne nii xoolal fii ak 5 heures de temps nga gis ko muy jàll. Aïssata Tall Sall, Aïssatou Diop Fall mën na koo def, mu dem Canada léegi keneen publier ko wala nangam nangam, ngay dégg lu la naqari wala nangam. Lii da ngay fexe mu bañ laa naqari.